Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois. Comme d'habitude rek, bu jeudi jotee, bu 21h jotee rek, seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñu bàyyi xel biir réew, bitim réew, sous région, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di tey nag, ndiki tey dinañ waxtaanee lu jëm rek ci sortie wu Guy Marius Sagna, la nga xam ne waxoon na ko ak la mu mujjee wax ca fa nga xam ne rek moom mooy groupe Futurs Médias. Ayib Daffé tamit daal dina indi li nga xam ni moom mooy ab tontu jëmale ko rek ci boobu li mbir, waaye tamit ay leeral ci mbirum suukaru koor ak mbirum groupe parlementaire boobi li. Bachir Fofana moom mi nag yoon daal dina koy teg loxo ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko lu jëm rek tamit ci mbirum Assemblée nationale. Waaye nag oto ya nga xam ne rek ña ngi koy daal di wax jëndum oto boobu li, moom na yëkkati na ci kàddu. Réaction yu bëri nag daal dina am ginnaaw rek bañ ko teggee loxo, daal di koy def garde à vue. Correct l'observation des règles d'éthique et déontologie dans les médias, ñoom nag daal dinañu tëj li nga xam ne rek moom mooy seen buntu. La ko waral mooy mbirum koppar. Dinañ ci daal di ñëw. Rapport d'exécution budgétaire 2024 2025, Cheikh Diba, ministre bu ñu dénk wàllum finance ak budget, la nga xam ne rek moom la ñu daal di addu ci budget boobu ci trimestre bu mujj bi, maanaam janvier, février, mars. Nañ ci daal di ñëw. Madiambal Diagne moom nag ñëw na ci visite ki nga xam ne moom mooy le PM Ousmane Sonko, addu daal que ne gisul njariñ ba Ousmane Sonko la waral mu dem samedi ba ndiki démb la woon forum Davos bi. Léegi nag moom mu gis ne daal que ne mbirum caaxaan dong la. Cheikh Omar Diagne moom nag jàpp ne daal gouvernement Sonko bi am na ci ñoo xam ne dañuy tappale dong lañ fa daal di nekki ak kàddu yi nga xam ne dernièrement yëkkati na ko. Ñuy ànd rek ak Modou Diouf, daal di koy nuyu. Ci kanam tuuti ñu daal dikk ci lii nga xam ne rek àdduna ko. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax ne daal sa plateau baa ngi nii, comme ni koy waxee, yaay borom.
Plateau bi ñoo ko bokk, mën a yow. Maa lay nuyu bu baax a baax, Ndeya, di nuyu sa borom kër.
Waay.
Di nuyu sa waa kër yëpp ak waa
Ñu ngi lay fay bu baax, waa Jaajoor de.
Waa Jaar Joor.
Jaajoor de, waa.
Voilà, di nuyu suñu gars yi nga xam ne ñu ngi seetaan, di ñu bàyyi xel les lundis et les jeudis. Di nuyu waa régie, Ablaye, Serigne Fallou Goumbala, Cheikhouna ak Abdou Top. Di nuyu waa groupe Solution yëpp, di wax ne ñëwaat nañu ci émission bi. Sujet yi nga andi bari na. Ñu ngi xaar nga laaj rek ñu tontu ci, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Modou. Di nuyu waa Jaajoor de bu baax a baax. Xam naa Mbaye Samb moom dinaa ko wax mu ñooñu waa day yàq tur bi ko lay wax, mais bon, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itamit. Ñu daal dikk rek Modou ci li nga xam ne moom la ñuy dooree, muy Guy Marius Sagna, honorable député, ginnaaw boobu àddu lu jëm rek ci mbirum suukaru koor. Loolu daal di jox li nga xam ne rek moom mooy polémique. Moom nag xam le ne que ne na nga xam ne la ko ñenn ci chroniqueurs yi jëlee, moom waxeewu ko noonu. Groupe parlementaire Pastef moom la doon waxal, ñoom la doon wax ci mbirum suukaru koor. Ayib Daffé tamit génn daal di indi li nga xam mooy leeral, di wane que ne saqanal bi nga xam ne ñu ngi ko doon assemblée, ñoom ba léegi ña nga ca, mais groupe parlementaire bi ñoom seen budget ci lañ séddale 100 000 jox ko ñi nga xam ne soxla nañ ko, muy appui, waaw, ngir jàppale leen.
Waaw Ndeya. Gii de boo xoolee, ça fait presque 10 jours mu ngi nekk ci toile bi. Ndax voilà, affaire bi di évoluer, génn na wax, Cheikh Bara tontu. Kii Idrissa.
Idrissa Diallo.
Diallo tontu.
Ismaïla.
Ismaïla Diallo tontu. Voilà, mu ñëwaat à la charge, ay génn tontu, voilà. Man li ma gëm mooy ba gëm ko mooy sama kàddu dafay rester fi mu nekk. Man dama gëm ne débat boobu débat bu baax la. Man dama gëm ne débat bu baax la, ndax assemblée pencum ndaw réew mi la, sénégalais yi ñoo fa teg ña fa nekk. Kon lépp lu fay xew, lu jaadu lu jaaduwul, war nañ koo yëg. Pratique yi nag ay pratiques yu yàgg la. Xam nga boo xoolee suñu waxtaan bi mujj, maa naan le montant boo koy xool ak budget assemblée du dara. Ndax tey pour waa PASTEF 130 députés la. Xëy na yeneen groupe yi ñoom amuñu problème, seddoon nañu, noppi nañu toog. Mais quand même dama jàpp ne rationalisation loolu daf cee war a dugg. Xam nga lu war cee dugg.
Lu tax mu war cee dugg?
Député bi, c'est vrai que ndaw réew mi la. Ñu daggal la salaire. Jox la oto, ñu la waaj a jox oto, jox la indemnité oto. Jox la carburant. Wax dëgg fa Yàlla, pour man waroon ñu yëkkatiwaat beneen montant buy wax ay appui gratuitement yooyu nangam di ko tegaat sa biir naf. Man loolu laa gëm. Bu nekkee nag comme ay avance su tabaski ak yooyu noonu yëpp, yooyu d'accord nañu ci, parce que après looy fay la. Xam nga tey jii nii
Mais bul fàtte ñoom dañoo war a jàppale xale patriotes yi.
Ñoom non, xam nga bu ñu jógee foofu dañu andi yeneen considération. Ndeya, muy man, muy sama morom. Ñun ñëpp bi ñuy gëm ne projet bi projet bu baax la, gëmuñu ko pour dërëm bu war a jóge ci ñoom dugg ci suñu poche. Te dama gëm ne sur les 2 500 000 et quelques mille yi votel Diomaye, plus de 2 millions yi xaaruñu ci ñoom xaalis bu war a jóge ci ñoom war a dugg ci suñuy poche. Ku cee def choix nag ne da ngay def politique. Ousmane Sonko gis nañ mu politique te distribué wul xaalis te jël na réew mi. Ñoom bu fekkee dañoo bëgg a politique, gëm na dañoo war a distribuer xaalis, c'est leur responsabilité, mais du nekk xaalisu réew mi bu ñu lay jox pour nga war ko distribuer. Ndeyaa, ñun.
Kon gii loolu.
Muy nguuru Macky Sall, muy nguuru Ablaye Wade, amul benn ndomba tànk bu ci jël, amul benn dërëm bu ci jóge ci ñoom ñëw ci ñun. Yaa ngi dégg li tax ñu choisir ne Ousmane Sonko projet bi mu andi moo gën. Pour pratique yi dañ la. Xam nga man poste Guy Marius Sagna bi ma ko njëkkee gis, dama dem bi ñu toogee Jomet, nee naa leen gii li mu wax ak li nit ñi di wax bokkul.
Doon nga ko
Parce que dama liir ma ne li ñuy wax ak li ñuy wax bokkul. Ndax nit ñi wax nañ lu bari, débat bi ki amplifié wu, alors que boo demee ci texte bi daanaka waxul sax dara lu dëgër. Mais quand même mun d'accord naa entreprise bu mel ni comme ay solution wala ay yeneen ak yeneen mu am sukkaru koor bu ñu jox appui député yi, loolu bañu ma ko. Mais dama ne bu fekkee rek pour gérer ay base politique la, wax dëgg fa Yàlla jaru ko.
Non, mais bul fàtte ne Modou, comme niñ koy waxee, ñoom social lañ leen xamee.
Ndeyaa, xam nga social d'accord, nañ jël appui bi.
Kon yëkkati loolu loolu dara.
Nañ jël appui bi.
Waaw.
Ñoom ñu xam nga ndeyaa, yow. Bu koor jotee, nga dem yóbbul say goro suukar. Saa njóg moo la jox appui pour nga dem yóbbul say goro suukar, yaay reyante dem def ko.
Dëgg la.
Pastef tàmmul luñ nit ñi politique gu joxe xaalis. Contraire bi moo doon am, militants yi ñooy cotiser. Di jox nit ñi xaalis. Léegi nag bu nekkee da nga dem ba nekk ci nguur, mais Ousmane Sonko daf leen joxoñ campagne élection législative yi. Kan moo cotiser caution bi? Kan moo cotiser campagne bi? Du militants yi. Léegi pourquoi ñu war a dem événement am ñu ne léegi nit ñi nekk ci nguur gi dañuy jox base bi pour ñu def seen affaire? Non, loolu d'accord ma ci. Ndax aussi bu ñu nekkee dañuy waxante dëgg donc pratique yooyu dafay war a jóge. Député, mais léegi yow 100 000 francs, ban appui nga ci mën a def? Bu dee da nga bëgg a entretenir sa base politique, ban appui nga ci mën a def?
100 000 mu mënul dara.
Mënul.
Wax dëgg fa neex Yàlla.
Mën na dara ci ñenn ñi.
Mën na
Mais bu nekkee da nga yor base politique wala entretenir, 100 000 francs mënu fa dara. Boo ko fa joxee sax day créer division, ndax ñëpp duñu am.
Day tuuti, voilà.
Mais xam nga la ñu dagg ko ñoom ñëpp, Pastef, député yi, que soit ministre yi, nañu nekk à l'aise. Xam nga aise bi mooy lan? Ousmane Sonko da leen tracé voie boo xam ne ñoom bu ñu demee di joxe xaalis ñoo ko teg seen bopp, ndax ñëw nañu àgg ba toog ci nguur te joxewuñu xaalis. Parti cette politique là bi nga xam ne moom fi gars yi nekk, loolu dafa war a jeex. Dafa war a jeex ne yaa gis nga bu ñu ko deful, dinañ dugal seen bopp ci yu bari, ndax yii mooy andi détournement, yii mooy andi détournement.
Ok, dégg nañ Cheikh Bara muy wax que ni ci guy sax ci 10 % yi nga xam ne pour dugal ko ci parti bi.
Waaw, loolu seen fonctionnement Loolu moom ñëpp noonu la ñuy def, ndax boo xoolee tey même nit ñi dañuy wax naan Macky Sall bi muy ak Ablaye Wade bi ñuy jël yenn DG yi di leen jox salaire yu jéggi dayo yi, c'était pour ñuy financer parti bi.
Moom dafa bañ.
Ndax tey ji mënoo comprendre président de la République, malgré jox nañ ko kër, jëndul caisse essence, jël fayul courant, jëndul lekk, jëndul dara, ñu koy fay 4 millions. Naka mënoon comprendre un DG bu mën a am plus de 10 millions?
10 millions, waaw.
Yaa ngi dégg, te DG bi, ministre bi nga xam ne mooy patron am sax, daanaka salaire am ak loolu foofu noonu. C'est-à-dire que mais dañ ko doon ay mécanismes yu fi gars yi tegoon pour ñoom bu ñu fayee ko, ñu financer parti bi. Loolu moom ay cotisation la. Même yow mii muy man, ñu ngi toog fi, daayira yi ñu bokk, bu weer bi dee dañuy jël suñu am dem cotiser ci daayira ba. Loolu moom amul problème, man amu ci problème. Loolu pour fonctionnement parti bi la. Léegi nag parti bi mën na jël ay initiative di def ay sukkaru koor wala ay ndogu nangam wala ay nangam ak nangam, mais dama ne député bi warul am benn appui boo xam ne dañ xaalis bu ñu lay may la nga war a dem pour entretenir sa base politique.
Pour nga joxe
Loolu bu amee man jaaduwul te d'accord ma ci. Voilà, gii nag wax na ko. Dañ ko tuddee woon sukkaru koor, ay génn na, voilà, nee na du sukkaru koor, appui la, mais appui boobu jaaduwul.
Dañ ko baptisé.
Non, jaaduwul ndeyaa. Ndeyaa, mënuñ la jox salaire plus d'un million, yëkkati 500 litres essence jox la, Yëkkati oto jox la, ba pare nag di la bëgg di appuyer ci yeneen événement.
jox la.
Loolu jaaduwul ndeyaa.
Ndax gii nee na suukaru koor la, mais dañ ko baptisé, tuddee ko appui.
Appellation Non, benn dong la.
Benn la nee na.
Xam nga tey sukkaru koor lu symbolique la. Te mën nga ñëw Assemblée nationale Ñu toog, président bi yor mu jox, mu jël député yëpp, ku nekk mu jox la sukkur koor, amul problème, loolu amu ci problème. Mais mu war a nekk nag lu ñu institutionnalisé ba bind ko seeni texte naan dañ leen ko war a jox.
Non, nee na.
Loolu ak céddoo la.
Voilà, mais Ayib Daffé nee na amul benn base légale, maanaam sukkur koor kenn bindu ko fenn ne lii kat dañ ko war a joxe force. Moo tax ba El Malick ñëwee dafa dindi lépp.
Waaw, xam nga Ayib nee na El Malick li mu dindi, yi mu ci dindi na ci dindi waale lii. Député bi xam nga ci lan la war a yem ndeya? Ci salaire am ak
privilège yi ko assemblée jox.
Li waaw, li mu am ci droit mu jël ko. Bu fekkee ne am na liggéey bu ñu war a nas. Muy def da ko def ay commission d'enquête war a def nangam yooyu, du ñàkk mu am ay xaalis yu ñu war a dolli pour voyage yeeg nangam ak nangam ak nangam yooyu, d'accord nañ ci. Waaye dama ne sénégalais bu nekk, ni ñuy toog di rayante pour jox kii, pour jox kee, député bi am na ko, na ko def. Léegi nag ku ci bëgg a jël xaalis bu ko politiquer, te yow nga politique ba àgg si fi nga nekk te joxe woo dërëm, nga bëgg a jël xaalis di ko joxe, pour man loolu boo ko defee yaa ci dugal sa bopp. Montant bi du dara. Ndaxte boo xoolee ñoom seen 130 députés yi, vraiment c'est 13 millions. Seen groupe parlementaire. Mais dama ne xaalis boobu noonu bu ñu ko jëlee di ko def ay appui, parce que député bi soxlawul appui financier, soxlawu ko ndeyaa, nañu waxante dëgg dong.
Salaire am na ci doy.
Léegi nag ku ci ma ne la ñoom nit ñi ànd ak ñoom. Ah, man boog ñi ma ci xam ñu jëpp xaar ñu dërëm bu jógee ci ñoom ñëw ci ñoom. Xam lu ñu soxla? Réew mi jóge ci situation bu nekk dem ci feneen.
Effectivement, ñu bëri loolu
Mais bu nekkee dañu bëgg a ñëw bëgg a jël yi même pratique yi ñu la doon def di ko def, xam nga loolu jaadu.
Ok, loolu jaaduwul. Mais Modou, sortie yooyu nga xam ne moom moo am dernièrement, parce que yaa ngi koy wax tantôt sa biir wax, 10 jours ki nga xam mooy Guy Marius Sagna moom moo téye li nga xam moom mooy actualité bi, alors que ci boobule jamono Ousmane Sonko ma nga Chine. Am na ñu bëri wax que ne lii comme genre diversion lañ ko mën a jàppee.
Waaw, man moom loolu sama position.
Diversion lañ ko jàppee.
Man dama jàpp ne politique souvent da ngay occuper espace bi yëpp.
Mais moment
bi non, waaw, non, xam nga ñoom ñoo xam nga mën na bañ a nekk diversion. Ñu dañ ñu mën na mën nur diversion. Nurul diversion, mais def naa nga. Léegi tey dama lay jox na dernière sortie Guy Marius Sagna bi. Bu fekkoon opposition bi dañoo jafandu ci ay kàddoom, sortie bi mu def du leen màbbal ñoom ñëpp. Du leen màbbal ñoom ñëpp.
Waaw.
C'est-à-dire que werante boo xam ne la mu ngi am seen biir, mais lu baax la.
Téye nañ ci,
Man dama jàpp ne bu ko tey benn Pape Djibril Fall génnoon wax, ci lay ëpp danger ne ña ngay seddoo xaalisu réew mi. Ci lay ëpp danger ko ñoom bu ñu koy wax. Léegi ñoom wax nañ ko, réponse yi génn na. Réponse yi ci génn yëpp, ba dëgg fa Yàlla, njëriñ rek lay jur ci penc mi, njëriñ rek lay jur ci penc mi. Ndax moom Guy Marius ci postam bu mujj moom nee na gëm na ne déwén kenn du fi tudd affaire mbiru
Waaw, am na ci yaakaar.
Ndax ndeyaa député yi bi ñu waxee dañuy jënd oto, ñun ñëpp d'accord ñu jënd leen oto. Ndax travail parlementaire yemul rek ci dem plénière rek dem assemblée. Da nga war nekk sur le terrain di recueillir njàmbatu askan wi, di constater sa bopp, di andi di wax. Moo tax ñun ñëpp a d'accord pour ñu am ay oto, oto yu baax yoo xam ne mën nañ ci dem. Mais quand même li ma dul d'accord mooy.
Mooy lan?
Ñu ne non, dañoo am ay suñuy militants yu ñuy solliciter.
Ñuy
ñu ne non, dañuy wuti xaalis bu ñu leen jox. Man loolu du ma ci d'accord.
Ci base bi.
Waaw, du ma ci d'accord, moom du ma ci d'accord, ndax noonu lañu fi doon politique ñi fi nekk nii, ñi fi jóge, noonu lañu doon politique ba ñu génne leen fi. Bu fekkee ñu mel noonu lañ soxla, ñi fi jëlee ñoo leen ko dàq foofu, dàq leen ko mën a joxe. Kon buñ jël yenn montant yi di wut fi ñu koy dugal, loolu lañ ko bàyyi. Député am nañ seen salaire, lépp nag lu nekk ci seen liggéey muy ay appui yoo xam ne pour par exemple mën naa comprendre yow nga ne député nga. Nga ne da nga war a def benn enquête wala je sais pas yaa xam noo koy tuddee, da nga war a dem gëstu naa nga voyage boo war a effectuer. Man d'accord naa ñu jël appui bi ñu jox la.
Jox la, voilà, comprendre.
Loolu d'accord naa ko. Da ngeen nekk en plénière, ñëw ngeen Dakar, xëy na amu leen foo leen loger, ñu jël appui bi jox la.
Jox leen pour ngeen am logement.
Mais koor dafa jot, suñuy militant dañuy solliciter, nañuy jox appui. Ah non, man loolu d'accord.
Te muñ.
Non, loolu moom d'accord ci, wax dëgg fa Yàlla, waxtaan na wax dëgg ci Yàlla.
Voilà, mi ngi noonu. Merci beaucoup Modou. Ñu daal di jàll suñu beneen actualité, dikk nag ci mbirum budget 2025, rapport bi nga xam ni génn nañ ko, ministre des finances génne nañ ko. Mu nekk daal loo xam lu am solo la, te mu nekk loo xam tamit ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax, ñu génn wax ñu exactement budget bi naka la daal di demee. Mais la nga xam ne àddu nañ ko mooy que daal ci 3 mois mën nañ wax que ni daal état ci koppar bi 1 milliard 1019,82 milliards, mu nekk ab taux boo xam ni 96,15 % ci rapport trimestre bi. Par rapport nag ak la nga xam ne doon nañ ko gis ak loolu li ñu jàpp ne que ni daal lii am na benn progression bu am solo par.
Rapport la nga xam ne daan nañ ko gis ci régime yu weesu wala année yi nga xam ne moom la ñu daal di génn, muy année 2024.
Waaw. Rapport bi de génn na ginnaaw bi mu juree coow lu bari ci yéexaay bi. Mais dama lay laaj, yow yàgg nga ci penc mi. Rapport trimestriel bi ministre des finances mus naa am coow lu toll nii?
Non. Ak xaar bi aussi.
Te pourtant non, xaar bi sax garaawul.
Garaawul.
Ndax yu njëkk yi doon na am ay retard avant régime yi fi nekkoon. Même ba amul retard, les gens ne s'en souciaient pas.
Non.
Parce que dañoo jàpp ne dina génn.
Dina génn, voilà.
Léegi bii coow li muy jur moom dafa mel ni rapport moom mi ngi soog a génn. Te pourtant Rapport trimestriel yi, ministre des finances da koy génnee chaque 3 mois.
Non, c'est vrai de. Mais bii moom am na coow.
Waaw, xamul li
Je sais pas nag lan moo waral loolu. Voilà.
Li waral coow li mooy
La coow.
Dafa ci am ñoo xam ne dafa am réew mi dafa naqari léegi fi mu toll nii, ndax dafa am ñoo xam ne bëgguñu lu dul ñi échoué. Waaw, am na ñoo xam ne bëgguñu lu dul ñi échoué.
Ah déedéet nag moo tax xanaa ñooñu bëgguñu Sénégal.
Ndeya, xam nga nga joxe dépense, parce que dépense boo joxe la.
Waaw, budget boo
Nit ki ñëw na la def naa ci lii, def naa ci lii, def naa ci, def naa ci lii. Fay naa ci jànq bi. Fay naa ci jardinier bi, fay naa ci chauffeur bi, def naa ci lii, def naa ci, def naa ci lii. Nga ne ko waaw, li nga fay ci salaire dafa bari, te kooku yaa koy wax recruter.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mu dem wuti ay recette yu ëpp yow ya nga daan uti. Nga ne ko li nga wuti yëpp yaa ko lekk. Léegi ñoom ban point ñi nekk di coow, parce que man pour man rapport trimestriel yi warul jur débat. Ay dañ lay wan li ci naa léegi mën nga gis ay anomalie nga Dañ lay wan rek ne la, parce que tey ñu bañoon ko def amul sens.
Transparence.
Dañ koy def ngay xam ñoom li ñuy nga ciy sukkandiku di xam ñoom li ñuy def. Man information kese la. Léegi tey bu ñu jëlee bu ko wutal ay gab ba Pape Malick dem di génne ay gabu xam nga 40 milliards.
Pape Malick moom.
Mel ni ñoom li ñu doon def moo gën li ñii di def.
Kon da nga bëgg a wax ne daal am na ci ñoo xam ne ñu ngi xool naka la ñuy gàkkale.
Loolu kese la.
État du Sénégal.
Loolu moo jur coow li yëpp, même yéex a génn bi mu yéexee génn.
Société civile bi génn na.
Dañoo def ay njuux mbuxum te xamuñu nu ñu koy génnee. Rapport bi génn, ñu ne waa génn na, waaye ah recette yi day yokku na, waaye tamit dépense yi yokku na. Li ñi naan lépp lu ñu liggéey dañ koo lekk, ñu ne ah investir luñ dara de, xam nga ndeya.
Mais est-ce que réew moomu, Modou, dina yomb a développer?
Réew mi moo tax ma ne réew mi dafa xaw a naqari fi mu toll nii.
Waaw.
Mais quand même ñu ngi encouragé gouvernement bi. Man du ma wax du ma leen féliciter, parce que nit ki buy def lu mu war a def doo ko féliciter. Dañ leen di encouragé ñu continuer ci dynamique bii nii. Te xam ne rapport bële di ñëw. Beneen deuxième trimestre. Investissement yi mun na ëpp doole. Mun na ëpp doole.
Vu ak visite yeeg yooyu.
Bien sûr, mun na ëpp doole. Ba ca toppal ba ca cappaandaw ga mun na gën a ëpp doole.
Doole.
Parce que rapport dafa kii, budget dafay élastique. Budget dafay élastique. Yaa ngi dégg baax li ma la nekkul ne maanaam lu figé la. Mun nga ñëw sax nga am ay mébét bii nii. Mënul antu, nga décaler ko yóbbu ko ci beneen nangam. Mais loolu dafa mës a technique, loolu mësul intéressé Sénégalais yi lu bari.
Waaw, technique na moom.
Léegi nag ñi nekk di dingan nii dañuy jéem a xool fu ñu jaar gars yi, dañuy amul fu ñu leen di jaar. Macky Sall kenn mësu ko jaar ci ay rapport trimestriel nangam ak nangam, kenn mësu ko faa jaar. Te pourtant dañ doon gën a publier rapport. Nga gis milliards yi présidence dépensé te du jur débat.
Te du jur débat.
Nga gis primature milliards yi dépensé te du jur débat. Nga gis seen masse salariale, Macky Sall ci boppam moo toog mu ne masse salariale su état attanatu ko. Macky Sall moo ko wax.
Mais est-ce que nekkul régime bi moo toll ni mel? Ba lu mu def wala Ousmane Sonko wala ouais.
Askan bi nangu dénk ñeneen. Ñi yoroon bëgg la woon ne ñii ngeen dénk mënuñu, ñun ñoo mun. Te boo jëlee chiffre rek teg ko ci kaw taabal bi, ñii liñ def moo gën foofu ñoom li ñu def. Xam nga rapport moom. Rapport trimestriel, ministère des finances da ko mës di génnee. Waaye rapport yi, point yi ñu war a laal laaluñu ko. Pour man li war a jur objet débat mooy investissement bu mel ni TER bi. Nga xam ne état Sénégal def nañ ci presque 1300 milliards wala 1200 et quelques milliards. Ba jamono bi ñu ne la am na 5 milliards yoo xam ne dugal nañ ko ci TER bi comme subvention. Transport de masse lu baax la ci réew. Mais booy nekk di ci def, boo ci investir, dañ ciy investir de telle sorte que yow diñ ci gagner.
Di ci gagner en mobilité, Di ci gagner ci xaalis.
Loolu la ñuy xaar.
Mais projet bu toll 1200 et quelques milliards, te ba léegi nii xaalis bi yaa ngi koy fay. Non seulement, mais teewul yaa ngi jël yeneen 5 milliards yoo xam ne di leen ko subventionné pour ñoom ñu mën a dund.
Day leer na ci benn
Pour man ci yooyu la ñu war a débattre. Mais rapport boo xam ne recettes yi yokku na, li ñuy jël ci impôt fay, maanaam Sénégal li fi doon wutee xaalis, xaalisam yokku na. Ñu ne masse salariale bi yéeg na, kon dafay wane ne ñi ñu waxoon ne dàq nañ ci 30 000 personnes, loolu du dëgg, ndax masse salariale bi kon état recruté na, état mi ngi recruté. Ñu ne la dépense yi dafa bari, mais ci biir dépense yi, boo demee ci biir di ko xool nangam, dangay gis ne ñi fi nekkoon li ñu doon dépensé moo ëpp fuuf. Kon ñoom ñi ngi jëm ci rationalisation, kon loolu warul jur débat bu bari. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañu leen dénkoon.
Waroon na jur.
Non, mënul du jur sax mbégte, maanaam rapport.
Gis nañ ñu ngi rationaliser.
Waaw, non, waaw, non, dina gën a solo rationalisation bi. Ndeyaa dina gën a yokk, nguur gi dina gën a wàññi, mais mënoo ñëw rek dagg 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 dagg. Non, non, da ngay dem ngay wàññi, di dem di wàññi, dem di wàññi, dem di wàññi. Léegi nag nee nañu nguur gi investir, mais nguur gi programme d'investissement am, ku leen wax ne dafa war a commencer ci début d'année bii nii, ku leen wax ne du nekk ci deuxième trimestre bi, ku leen wax ne du nekk ci troisième trimestre bi, ku leen wax ne du nekk ci quatrième trimestre bi, ku leen wax ne du nekk 2026. Yaa ngi dégg? Mais li wóotu woo daal mooy Sénégal jamono bii nii, état bi mu ngi fay ay borom. C'est te bor boobu Macky Sall moo leen ko fi bàyyil. Si on te parle que dañuy fay année bi 2900 milliards, da nga naan lii fu ñu ko mën a jëlee. Ñu ngi fay. Dañuy leb di fay wala dañuy wut di fay, ñu ngi fay.
Ñu ngi fay.
C'est loolu moo ëpp importance. Bu ñu demee ba wàññi bor bi, ba bor bi dugg ci sa UEMOA bi, après boobaa Sénégal dina mën a defaat ay levée de fonds yu gën a am doole. Boobaa nag mën nañ dem ci investissement boo xam ne dina nekk infrastructure wala leneen ak leneen. Mais li woote woon mooy chantier fi Macky Sall bàyyi, ñu ngi koy àggali. Que soit l'autoroute bi jëm Ndar, autoroute bi jëm Kaolack, Fatick ak yeneen ak yeneen, ñu ngi eggali chantier yépp. Voilà, léegi nag loolu aussi vraiment prouesse la pour man. Loolu moo ko doolee di polémique ci ay chiffre bi, chiffre bi, chiffre bi.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk daal loo xam ni jox na polémique, coow li bëri na ci loolu. Lan moo waral li ni mel nag? Politique moom moo ko waral am déet? Ku nekk rek yaa ngi sa wet di yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci boobu leen bi. Keneen nga xam ne aussi moo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbirum El Malick Ndiaye. Lu jëm rek ci mbirum oto yi, moom nag Bachir Fofana, yoon ginnaaw mu ko tegee loxo ba daal di koy daan ci division de fausses nouvelles. Ni ki tey nag lañ ko war a jébbal parquet ngir ñu mën a xam rek li nga xam ne moom mooy sooram. Moom nag Modou. Bachir Fofana la mu xamle rek mooy que 50 millions ki nga xam ne moom mooy Cheikh Gueye, te mu geroon Ismaïla Madior Fall ci mbirum 50 millions, moom moo gagné marché oto yi. Alors que du Cheikh Gueye moomile, beneen Cheikh la. Loolu nag daal di ak tamit mu ne Cheikh Gueye moomile dafa lànk ne du jël bracelet bi, ñu may ko liberté provisoire. Loolu itam bokk na ci la nga xam ne moom moo war a ñu daal di koy teg loxo, mbirum Bachir Fofana.
Waaw, Bachir rek dafa juum. Xam nga nag, bon, maa ngi gis journaliste yi di jug di wax, ñu bari di ko waaw, c'est normal parce que day def soutien. Mais man damaa jàpp ne Bachir nekkatul journaliste, mënu laa jàpp te ñi gëm ne journaliste la ba léegi, bi muy dérivé di dem ci beneen côté bi, dañoo waroon artu. Dañoo waroon artu. Ñaan na ko artuwul nag di nga atte.
Atte, ça c'est vrai.
Agsi nañ ci atte, ñu ngi bëgg a atte te artuwuñu. Yaa ngi dégg? Ndax man damaa jàpp ne depuis un certain temps Bachir li muy def du journalisme. Bachir ñun ñëpp xam nañ ko, waaye bien sûr li muy def du journalisme, ñun ñëpp xam nañ ko. Mu nekkoon fi journaliste, nekk journaliste bu brillant, nekk ay promotionnaire ñoom Moustapha Diop nii et consort, je pense que ñoo nekk noonu populaire wala nangam. Yaa ngi dégg? Ñu xam ko mu nekk ci penc mi. Journaliste buy def liggéeyam, man damay jàpp ne dafa nekk ci liggéeyam, mais ni kooku aussi buy wàcc liggéeyam dañ ko war a wan ne ko yaa ngi wàcc sa liggéey. Te Bachir wàcc na liggéeyam bu yàgg. Wàcc yow journaliste, en tant que journaliste, wàcc sa liggéey weesuwul ngay dem toog ci plateau yoo xam ne dafa am ay dérive. Ab policier, exemple laa mën a jël, ab policier bu demee toog ci ay jaaykatu yàmba, wàccul yoonam. Ab journaliste waroo toog ci plateau boo xam ne dafa am ay dérive. Waaw.
Kon plateau waru fa woon toog.
Non, bien sûr, plateau yu bari, waxuma la benn kese de, plateau yu muy toog yu bari waru foon toog. Loolu mooy bu njëkk bi. Waaw, mais parce que ndeya dama ne la ab policier du toog fu ñuy jaayee yàmba.
Waaw, mais moom journaliste la jàppee boppam wala moom lañ koy woo.
Dama la wax ne la génn ci journalisme bu yàgg. Xam nga journaliste yu bari ñu ngi def solidarité. Mais dama ne la Bachir génn ci journalisme bu yàgg.
Mu ngi woon ci politique. Loolu mu nekkoon nag, ci la ko lii dalee, dalu ko ci métier am. Kon bu kenn génn naan dañoo jàpp ab journaliste. Ndaxte bu nekkoon dafay def travail journalistique, moo am ay sources yu ko wax loolu, day dem mu teg ko ci, maanaam mu joxe ko fi ñu ko war a joxe. Mais dafa dem ci plateau, déjà li muy wax day sous-entendre, ndax déjà bu la nee waa ji dañ ko takkal bracelet, mu ne du ko takk parce que dafa am ay soxla yu muy doxi.
Après ñooñu ne ko léegi mu ne liberté provisoire lañ ko may, bàyyi ko nii.
C'est-à-dire que moom dafa waaj daal, moom moo ëpp doole sax suñu justice bi. Loolu du liggéey muy benn.
Yéeme na.
Mu ne la ki nga xam ne moom moo joxoon, moo corrompre Ismaïla Madior Fall, kooku noonu la ñuy jox marché bi. Yow nit bu la waxee loolu, la ngay sous-entendre que El Malick dafa bëgg lu lëndëm. Yaa ngi dégg? Léegi yow nga wax loolu noonu, nga xam ne li nga wax du dëgg. Nga xam fi gars yi jëm si, nga ne ah man day dañ maa jox information, Cheikh, un cheikh peut en cacher un autre. Voilà, de toute façon bu nekkee information bi wérut, voilà. Voilà, mun naa rectifier. Kon nañuy supprimer délit de diffusion de fausses nouvelles. Damay dégg ñu ne voilà, assemblée mënoon def benn texte démentir wala nangam. Mais attendez, kon nañu supprimer diffusion de fausses nouvelles. Léegi man su ma taxoon fii tey, ma ne voilà, Thierno Alassane Sall de démb gis naa nit jox ko 100 millions, moo dafa war a génn daal ne voilà, man kenn joxuma dara. Xam nga yaa nañ bàyyi hypocrisie bi, bàyyi naafeq bi nekk ci réew mi. Nit bu wàcc yoon, dañ koy wane da ngaa wàcc yoon. Bu demee ne bu jéggaloo, ah ñu ne nañ ko baal.
Ndax reconnaître.
Léegi mën ngaa toog daal ci réew mi nga tuumaal nit ki lu la neex, nit ki daal mooy wax rek ah du man rek toog ca te yoon ne fi. Kon nañu supprimer yenn délit yëpp ci suñu code pénal, waaye dañuy supprimer délit yooyu yëpp suñu code pénal. Réew mi nekk xaxarante, ku lu neex waaye wax ni wax
Pour ñu gën a mën a sàmm démocratie bi ñu am, El Malick dafa waral ay conseil.
Non, El Malick li mu def, pour man loolu la war a def. Nit ki waxal na la loo xam ne du dëgg.
Loolu la ñu.
Xam nga fan la mbir mi doon neexee? Bu fekkoon ne moom Bachir dafay def travail journalistique am, mu dem def ay investigation, saisir Assemblée nationale, laaj leen ba xam lii may dégg dëgg la wala dëgg. Assemblée ne ko duñ ci wax, on se prononce pas là-dessus. Bu bindee tax mbaa mu taxaw waxo, assemblée boobu du am droit porter ko benn plainte ndax demandé na leen seen avis. Mais mënoo ñëw nga toog, tu sous-entends que ne El Malick dafa dem seet koo xam ne yoon mu ngi koy topp, jox ko marché bi. Tu sous-entends ne marché bi dafa lëndëm, amul transparence. Kooku ne la porter la plainte pour diffusion de fausses nouvelles. Ñu ne non non, dafa doon bind rek benn démenti. Au nom de quoi?
Ba pare wax oto bi El Malick ñoom bu ñu bëgg alors que marché public.
Bu nekkee daal réew mi noonu la war a doxee, nañuy supprimer yenn délits yi ci suñu code pénal. Ay diffusion de fausses nouvelles ak ay diffamation yëpp nañ ko supprimer. Réew mi nekk xaxarante, lu waay jot wax sa waay sa morom. Kooku bu mënee lay mu taxaw ci penc mi lay, bu mënta lay mu noppi. Réew du doxee noonu.
Voilà, ba pare tamit lenn li nga xam ne comme ni mu ko waxee tantu, dafa wax ne Toyota Prado moom la assemblée commandé, ainsi de suite. Alors que loolu waru ci woon.
Non si, loolu noonu lu am problème, loolu am problème. Bu la neexee nga ne assemblée ay Peugeot la ñu commandé.
Mais loolu bu dee nekkul dëgg nag moo.
Waaw non, xam nga ndeyaa daf délit dafa am ay degré. Yow mën nga ñëw nga ne man de xibaar yi ma jot, assemblée ay Peugeot lañ jënd. Assemblée mën na génn ne jënduñu Peugeot. Point final. Mais mënuma ñëw ma ne la dégg li ma la wax. Xam nga tey ñëw taxaw muy moom ñiy wax nii yëpp, ñi koy génn di ko défendre yëpp, koo ci waxaloon loo xam ne jaaduwul mu yóbbu la ci yoon. Journaliste mën na génn mu def ay interrogation ci marché bi. Marché bi amuñ ci xibaar, d'accord, am problème, mën naa ko nangu. Marché bi dañoo wàññi, dañoo écarté ay opérateurs sénégalais. Am problème. Marché bi leerul, am problème. Marché bi dañ ko lu nekk am problème. Ay Prado la, oto yi 60 millions, 70 millions, am problème. Mais boo ñëwee taxaw gis koo xam ne dafa am dossier ci yoon, nga waxal déjà justice loo xam ne du dëgg. Mais yow ban juge mooy taxaw ñëw taxaw naan la nan laa la war a tëjee, nga naan ko non, defal ma un an wala defal ma naan non, dama war a dem, loolu jaaduwul.
Doxi samay soxla.
Mais loolu jaaduwul.
Moom dëgg fa neex Yàlla.
Yaa ngi da ngay outrager sax magistrat yi, loolu jaaduwul. Ñu waxante dëgg donc. Loolu waxuñ ko. Nga ne El Malick dafa jël marché bi jox ko koo xam ne moo corrompre Ismaïla Madior. Léegi nit ñi lan la ñuy dégg? Ku ger Ismaïla Madior Fall ba yoon di ko topp, nga ne kooku lañ jox marché bi, léegi nit ñi lan la ñuy dégg?
Dañ naan marché boobu takk na suuf de.
Ah, léegi yow nga wax loolu ba pare, yow li nga wax bàyyi woo ko sax mu fanaan ci mbedd mi, nga xëy naa man ah man dañ maa waxoon ab cheikh la, de toute façon cheikh yi moom cheikh la rek, wante su nekkee du moom mun naa jéggalu.
Waaye léegi ñu porté la plainte ci loolu, ay nit génn naan non, yooyu kenn waru ci topp nit. Te ñooñu kooku ci waxal ñoom ñi ñëpp, Autant qu'ils sont, koo ci waxaloon ne tey diw de dafa sàcc tabax këram bi, tey mu porté la plainte.
Ba pare nee na dañ ko restreindre.
Est-ce que nit dafa war a génn ne waaw, man sama kër yi tabaxu ma ko, sàccu ma ko, dama dem banque mu lebal? Non, attends, du réew du doxee noonu.
Da ngay dem ci fa mbaxana doonee benn.
Da ngay dafa mbaxane doole ba mu àtte. Léegi nag bu ñu àggee ba foofu, moom bu ne damaa juum, après bu ko neexee nga baale. Bu neexee nga baale, mais li wóote woon mooy muy moom, muy ay moromam ñi ci mbubb woo sol yëre journaliste, mbubbu journaliste, te defuñu journalisme. Di nga ñëw ci correct.
Correct, effectivement, ci laa jëm.
Te defuñu journalisme. Ñoom bu ñuy wàcc yoon bi, na leen seeni morom wax ne ah, yéen a ngi wàcc yoon bi. Soo ca nekkee ca la nga nekk ba xëy yoon dal sa kaw, bu kenn génne fi naan dañoo jàpp journaliste, jàpp ñu ab journaliste, ku doon politique la ñu jàpp.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Merci beaucoup Modou. Ñu daal di jàll ci correct bi nga xam ne tantôt yaa ngi koy broché, muy ya brosse nga ko, muy l'observation des règles d'éthique et déontologie dans les médias. Correct, ñoom nag jamono ji daal nañ tëj seen ay buntu, ne ko ràpp, jël caabi ya teg ko na leen. Ndax lan? Ndax crise financière bi nga xam ni jamono ci am nañ ko, mënatuñu subvenir li nga xam ne moom mooy seen ay dépenses, koppar amu fi, jamono ji daal sonn nañ trop.
Waaw, xam nga ndeya correct moom.
Waaw.
Xaw ma dañu leen war a masawu, xaw ma man, xaw ma nan laa koy fa laa leen di.
Sonn nañ de.
C'est-à-dire que man j'ai un problème. Le problème que j'ai mooy.
Mooy lan?
C'est-à-dire que ñun suñu réew mi, daanaka presse bi lépp ci nguur gi la dépendre financièrement. Yow naka nga mën a taxawee nga ne da nga bëgg a def liggéey bu équitable, te yow ki lay dundal moom nga war a jàkkaar lool di wax ay dérive am? Dafa mel ni ab surga bu ñëw, nga héberge ko ci kër gi, jox ko néeg, mu bëgg di la attaquer yow ci biir kër gi, da nga koy génne.
Waaw.
C'est-à-dire que pourquoi la correct organisation yoo xam ne dañ ko teg, pourquoi ñoom waruñu woon am yeneen moyen de financement yoo xam ne dinañu am seen liberté d'exercice? Ay ONG yi fi nekk, ay Y'en a marre, ONG 3D, organisation yi noonu. Mais état joxu leen si xaalis pour ñu dund. Mën nañu am liberté wu état bi bu waree def lu dul noonu, ñu ne ko non, waroo def lu dul noonu. Mais yow bu nekkee perfusion bi lay dundoo état moo ko yoree, mais état boobu boo ko naree sonal mu tëj ko, bu ko tëjee nga dee. Mais man, c'est-à-dire correct composition bi déjà état moo leen jox, moo leen tabaxal fi ñu nekk muy maison de la presse. Jox leen ay bureau, mais ñu ne 14 mois sans salaire, c'est-à-dire que bi Diomaye ñëwee ba léegi correct moom fay Kon moom nguur Macky Sall moo leen doon fay.
Ba léegi laa la ñu salaire.
Léegi ñëw ñu ne ñoom dañoo constitué wu comme tribunal boo xam ne moo war a gàgganti journalistes yi nga xam ne dañuy def ay erreur.
Tribunal des pairs.
Waaye yow léegi ñu ne la mu ne war nañ leen laaj ñaata dossier lañ fi tijjeegum.
Def bilan.
Waaw, nañ def bilan. Correct na def bilan, parce que man damay gis ay journalistes yoo xam ne li ñuy def du journalisme. Ana correct? Ana correct? Journaux yoo xam ne daanaka buñ ko génnee une yu bari dañ koo jënd, dañ koo jaay.
Ana correct?
Ana correct? Ay journalistes toog, ils se réclament journaliste, di utiliser ay termes yoo xam ne jàngaluñ leen ko fenn. Ana correct? Léegi yow correct boobu nga ne fa toog, ok, état di jël kii. Man li ma jàppoon mooy correct benn bénévolat moo fa am.
Dans les
Tribunal des pairs la. Moustapha Diop mun na fa siéger, Maïmouna Ndour Faye siéger fa, keneen ak keneen siéger fa, Mamadou Ibra Kane, keneen keneen siéger fa. Su ñu amee un dossier, ndeyaa mi nekk journaliste def na faute, mais ñu dajaloo woo ndeyaa déglu ko, bu ñu paree ku nekk dellu sa liggéey.
Ku nekk dellu sa liggéey. Ah, mu bañ a nekk daal loo xam ne état moom moo koy moo koy yore.
Waaw, mais bien non. Journalistes yi ñoo ko bëgg, dañoo am tribunal des pairs. Déjà man dama jàpp ne tribunal des pairs boobu noonu tey bu ñu doon def bilan ci ñaata procès la def, dinañ xam ne le bilan est très faible quand même. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy ña fa war a liggéey dañoo war a am liberté. Maanaam dama jàpp ne bénévolat, man mii nii war naa mën a siéger correct, ndax tribunal bi journaliste yi ak technicien de l'information yi la wax. Man en tant que technicien am expérience, man mën naa jóge fii ñu ne tey correct dama fa war a dem, dama war a siéger, ma dem siéger ba pare dem sama yoon.
Am ngeen réunion.
Est-ce que war naa fa toog di xaar salaire ba gouvernement bi di ko naj ba bañ koy tëj? Pour man organisation bi ñu koy teg dañoo war a xam financement bi fan lay jógee, et puis ñu am liberté ci financement bi. Nu ñu am liberté ci financement bi, ndax état bi nga xam ne yow moom nga war a defal face, ndax souvent dañ ne journalistes yi quatrième pouvoir lañu. Dañu war a am na moment boo xam ne dañu war a def face ak l'état. Mais bu fekkee état bi yow moom moo lay dundal, yow boo defee face état, état bu coupé robinet bi nga faatu.
Dootoo naanati de.
Ah mais c'est man loolu mooy sama problème en fait. Léegi nag yu mel nii dafa war a Yee presse bi, bu ñu bëggee daal continuer di crédible, di exister, dafa am liggéey bu bari bu ñu war a def, te dama jàpp ne ba léegi tàmbaleeguñu ko. Su may xool plateau télé yi nii, voilà, débat yi, dama jàpp ne y a beaucoup de choses à faire.
Mais Modou, est-ce que li am nii ba CORED tëj ay buntam provisoirement, est-ce que jotul ñoom ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy Boobule?
Mais loolu laa la wax.
Non, maanaam gën a saytuwaat, xoolaat que ne taxaw ndax, parce que li nga wax lu am solo la, pour que ñu xoolaat seen bopp, xool ne que ne kat seen man li leen di dundal waru jóge ci état.
Loolu laa gëm. Man dama gëm ne presse, jàpp naa ne sax état mën na di ko appuyer. Mais suñu nguur yi ni ñuy doxee, nga xam ne des fois bu la arrangé nga ne waaw, bu la arrangé wu nga ne déet. Nguur yi waruñ, état, presse bi warul sukkandiku ci atmosphère boobu noonu pour di am yenn dépendance yi ci état. Malgré fii suñu presse bi, structuration publicité beeg yooyu yëpp, dafa am liggéey bu bari bu ci war a def. Pour man presse bi foofu la war a dem liggéey ci. Ñu fexe ba publicité bi am as néew ci privé bi, ñu koy séddoo. Bu ko defee boobaa ku gën a liggéey yow yaay gën a am. Mais dafa mel ni presse bi dafa mel ni ku ëpp lijjanti moo lay gën a ëpp xaalis. Ndax tey jii nii yow, état mu ngi fi nekk. Macky Sall bi mu fi nekkee, yu bari ngay gis nii presse bi di ko dénoncer, da doon am te kenn di ko dénoncer. Wala pire, suñu premier sujet li am Assemblée nationale, xam nga pratique bu fa yàgg am la. Da nga mës a gis presse bi bind ko, parce que ñu jàppoon ne lu normal la.
Normal la.
Ousmane Sonko bi muy voyage nii, bu jëloon ay journalistes yi yóbbaale leen, voyage bi du jur coow lu bari. Ndax Macky Sall da doon voyage yóbbaale ay journalistes, boo demee voilà.
Waaw, parce que Madiambal cité na Cité na, xam ne que ne.
Non, c'était comme ça. Léegi yow bu fekkee ne yow da nga war a jàpp ne yow da nga war a nekk quatrième de pouvoir, nekk sentinelle, war a arbitrer, et alors que yow nguur gi da ngay tafu ci moom mu lay jox xaalis, mais ku ëmb sa sànkal ëmb sa kersa.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Ndax tey jii nii am na presse boo xam ne mosuñoo gis neexaayu pouvoir, mais am na presse boo xam ne dañ ko doon am. Bi pouvoir bi changé, presse boobu dañu am ay difficulté tey.
Jooy jooytu jamono.
C'est-à-dire que man dama ne presse bi nañu réfléchir ci naka la ñuy amee xaalis te du dépendre ci état. Foofu la liberté di commencer.
Mais Te presse bi
Foofu la liberté bi di commencer. Mais tant que état mu ngi leen di jox lu ñuy dundee, presse bi du am liberté. Ndax heure bu ñu jógee pour song état, état bu tëjee robinet yi, ñoom ñëpp balaa ñoo ak suñu faatu.
Ndax yàgg nañoo jooytu wax ne que ne régime bi ba ñëwee ba léegi ñoom gisuñ seen bopp.
Régime bi li mu def mooy fay leen seen impôt, ñu ne mënuñoo fay, régime bi taxaw. Am na ñoo peut-être y a eu des négociations, voilà, ñi ci war a fay peut-être yaa ngi dem def moratoire wala nanga am problème. État bi lenn la téye ñaar. Mooy joxu leen publicité, joxu leen aide bi mu leen doon jox. Waaye am na ay société privée yoo xam ne ñu ngi joxe publicité. Publicité yi boobu laa war a wax, dañu war liggéey bi fa lañ ko war a def, ñu war a natt presse bi naka lañ war di séddoo publicité bi ba nga xam ne joxe bi du doon joxe bi yaa ma neex, ñi liggéey nekk ci kaw ñuy jot seeni part ba ni mu war a amee ci suuf. Xeex bi foofu la war a nekk. Sidy Lamine ba muy xeex di ko xeex, musul xeex pour état di leen joxe, dafay xeex pour une clé de répartition de la publicité. RTS bi nga xam ne dafay am budget buy jógee ci état bi, bu ñu jëlati publicité, na bàyyi publicité bi privé bi ñu koy séddoo. Léegi nag ministère yi bu leen neexee dañu am communication bu ñu war a def, bu leen neexee ñu yóbbu ko ci kii bi. Gis nga presse bi, bu ñu defee li ñu war a def, ministère yi dinañ ñëw ci ñoom, ndax ñoom ñoo yor médium yi nit ñi di war a seetaan. Mais bu ñu demee ba presse bi mënatuñ leen seetaan, ñoom ñu mujj bàyyi sax li ñu doon def di ñëw ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi bu ñu fa ñëwee fekk fa benn ndeyaa boo xam ne këram la toog, ëpp leen doole foofu ci réseaux sociaux yi. Pour man loolu du régler problème bi. Presse bi dañu def assise de la presse, ñu xool li nga xam ne moom mooy joyanti métier bii nii, mais nekkul nii métier boo xam ne bu waxuma ndax régime bi fi nekk nii de, beneen régime dinañ ñëw, yeneen ak yeneen dinañ ñëwaat ci kanam. Régime boo xam ne heure bu ñëwee tëj robinet yi, yéen ñëpp ngeen daw jébbalu. Macky Sall loolu la defoon. Macky Sall dafa ñëw tëj robinet yi, ñoom ñëpp ñu daw jébbalu, mu leen di ku nekk mu soxal leen, ku nekk mu saxal le biberon, saxal ñii biberon, saxal ñii biberon, saxal ñii biberon. Yow boo bëggul li mu def du la saxal biberon, mu bàyyi la ngay xiif. Ñun fi lañ nekk Walfadjri, Sidy Lamine di jël ay appartement am di ko jaay, di jaay ay biens pour Walfadjri mën a exister. Te boobu am na ñoo xam ne boobu jamono boobu noonu am na presse boo xam ne mi ngi sax biberon. Sidy Lamine bu génnee fi di coow wéet ci xeex bi, kenn du ko ci jàppale. Waa léegi ne yéen ñu soxoon biberon, bu ñu roccee biberon bi te yéen ñëpp ngeen bëgg a yuuxu ne ah non, du noonu. Presse bi na xool fu muy jëlee ay fonds pour di dund. Te loolu noonu pour man waratuñ ko dépendre ci état.
Ci état.
Correct, tribunal des pairs boo xam ne nit ñi waruñ sax di fa xëy.
État nag mooy ndeyu réew, moo war a jàppale ñëpp.
Appui bi lañ téye mooy aide à la presse bi lañ téye, moo tax ñoom mënatuñoo dund. Mais ndeya baax.
Mais tëj buntu yi nga jàpp ne parce que le président Diomaye doon na wax que ne man kenn mënu maa chanter loo.
Waaw, non, ñoom xam nañ loolu léegi.
Léegi est-ce que tëju buntu beeg yooyu li, est-ce que dina nekk benn pression pour l'État du Sénégal?
Non, xam nga correct bu tëjee, journaliste sax duñ ko yëg.
Mais dégg nga ma wax, correct, ci année 2024 bi 2025, ñaata dossier lañ fi tijji? Ndeye, yaa ngi xam nga ñu ngi ci penc mi. Correct, bu defee communiqué dinañ ko gis. Bi fi toogee nga gis sept journal def, sept journaux def benn une bi xaw a nuroo ci la def document rappel. Waaye yow, correct, ban journaliste la fi woo déglu ko? Bi mu fi convoqué Aïssatou Diop Fall, dafa taxaw yëkk leen lu mel ni xeme. Dafa taxaw yëkk leen lu mel ni xeme. Correct boobu, mais attendez, c'est que xam nga ndeyaa.
Sanction yi moo sévère.
Wallaay non, du problème mu sanction yu sévère. Balaa nga naan naam ne fa. Correct ci boppam, journaliste yu bari ñoo ko njëkk a affaiblir. Ndax correct ku mu fi attaqué nga yegg ko lu mel ni xeme.
Te du yoon.
Te du yoon. Correct, pour mu am légitimité, maanaam muy benn bi mooy dama ne la journaliste yëpp dañu cee war a nangu, d'accord ci. Beneen bi moom muy def liggéeyam, ndax dérive yi nekk ci presse bi bari na. Bu nekkoon correct mu ngi def liggéeyam, chaque semaine dina am journaliste bu ñu convoqué def rappel à l'ordre. Mais dama ne la ñaata dossier lañ fi traité? Léegi nag li ci gën a doy waar mooy man ne la man dama jàpp ne correct composition la war a doon, mooy que ne dama la tudd Moussa tey ba ma jël Awa Diop Ndiaye en tant que ancien, Maïmouna Ndour Faye, Babacar Fall, Mamadou Ibra Kane, Antoine, ku nekk. War nañ mën di siège correct bu ko laajee, ndax da ngay ñëw fekk ñoo xam ne ñoo la ëpp expérience ci métier bi, nga fote ñu ne la lii ak lii ak li nga def jaaduwut. Demoon nañ ba ne la correct bu lay sanctionné, dañu mënoon nañ dem sax ba àgg sanction yi ba retirer sa carte de presse. Kan lañ fi retirer carte de presse am fii? Est-ce que te pourtant dérive yi ñu ngi fi, est-ce que correct mi ngi def liggéeyam? Léegi correct boobu dama ne la ña fa war a toog dañu war a yor seen liggéey feneen, bu daje jote ñëw daje def ko dem.
Suñ paree dem seen
Suñ paree dem seen yoon, waruñu faa toog di xaar ay salaire. Bénévolat la war a doon.
Voilà.
État jox na la bureau yoo nekk, yaa ngi maison de la presse, fa nga am ay bureau, d'accord, ne nga recruter nga assistant wala secrétariat wala nangam, mais pour man loolu noonu, écoutez, même bu kii war nañ ko mën a régler, waruñu xaar état di leen ko fayal.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Ñu daal di jàll nag ci beneen Madiambal Diagne, moom nag àdduna jëm ci mbirum Ousmane Sonko, visite officielle am foofu la ca Chine. Moom nag la mu gis rek mooy que lan moo waral Ousmane Sonko déplacé wu depuis samedi pour dem ca Chine, alors que fi mu dem yëpp ay visiter Alibaba, dem ci marché boo xam ne jàpp nañ daal que ne loolu amul njariñ. Li amul njariñ mooy forum Davos bi tey ndiki démb la woon. Léegi moom jàpp na ne que ne loolu li la waroon dem directement, mais daal jaadul woon muy dem depuis samedi di fa nekk. En plus tamit gisantewul sax ak premier ministre.
Non, gisante naa premier ministre kay.
Voilà, moom loolu la wax ma.
Gisante naa si, gisante naa premier ministre. Gisante naa premier
Waaw, gis nañ fa tey, mais Madiambal moom.
Voilà, non, xam nga man moom Madiambal vraiment, est-ce que jar na ay waxam sax ñu ciy yàgg? parce que non Waaw, non ndeya, xam nga penc mi léegi.
Ah, mais bien sûr.
Penc, xam nga bu njëkkoon da ngay ànd ak président dem. RTS bi ngay àndal. Balaa ñoo génnee xibaar yi daanaka 2 fan. Ousmane Sonko bu xëyee nii génn Chine, bu génnee dugg ci otom, balaa moo àgg fa mu jëm, Sénégalais yi jot ci. Xam nga l'information fi mu ne dafa gaaw. Léegi nag boo toogee ci penc mi di wax yoo xam ne Sénégalais yi ñu ko séqal gisuñu ko, mais ndeya loolu ay wàccee sa bopp rek. Boo taxawee nga ne gisul autorité chinoise yi, ñu génneel ay photo yoo xam ne moo ko autorité chinoise yi ñoo nekk, yaay weddi sa bopp ci penc mi. Sa crédibilité ngay mettre en jeu. Xam nga loolu nag vraiment contre régime warul dem a taxa ba àgg foofu noonu. Moo tax man ay waxam vraiment jaru nga ci nekk, parce que doo d'accord ak moom, parce que pourtant moom li ngay gis moom lay gis, mais moom neneen la koy interpréter. Muy benn. Léegi nag dem Alibaba wala dem nangam, ndeyaa man waa ji mi ñuy sonal de, xaw moto lay essayé, xaw ma. Ndeyaa dem Alibaba, man damay jéggi premier ministre. Man ànd naa ak Ablaye Wade ñaari yoon voyage États-Unis. Gis nga nde, c'est que xam nga manipulation baaxul quoi, billaay wallaay. C'est que man ànd naa ak ñaari Ablaye Wade États-Unis. Benn bi Chicago la, beneen bi New York, Utah, nangam. Est-ce que xam nga ne visite bi li ci officiel lu tuuti la? Li ci officiel lu tuuti la, maanaam li nga xam ne ngay ñëw nga gisante kilifa réew ga, c'est symbolique. Soo ci paree yow yaay dem ci biir dëkk bi nga lijjanti sa bopp.
Lijjanti sa bopp.
Ñun bi ñu àndee ak Ablaye Wade dem Chicago, dañuy xëy dem visiter ji ay tool. Waxuma la gis investisseur de. Tool, champ. Dem fekk benn baykat mu yor toolam, nekk moom waa këram, këram a ngi nii. Tool baa ngi nii. Mu ñëw, Ablaye Wade di ko laaj mboq mi naka ngeen koy defaree, naka ngeen koy kii. Waa ji du ñuy expliquer. Te xool dañuy def ay kilomètres dem seeti ko. Bu ñu fa jógee dañuy ñibbi sax suñu hôtel toog. Bu ñu toogee ba guddi ñu ne président day dem, ñu ne fu ñuy dem, ñu ne maire ville sàngam moo ko invité reer.
Ñu dem ca reer ba, lekk ba pare, demaat ñibbi. Bu ñu xëyaatee, ñu ne président dañ ko invité ci opéra sangam, ñu dem toogati, gars yi dóor violon win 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 win, bu ñu paree ñu daan ñibbi. Bu ñëwee nag ci hôtel bi, dina am moment yoo xam ne dafay recevoir ay nit, di recevoir ay investisseurs, di recevoir, mais visite yi noonu lay demee. Nekkul da ngay dem yow président ba rek, foo leen gën yow président ba ngeen ànd dem. Non, non, non. Boo ñëwee ba dugg si ba kilifa gi dalal la, da ngay nekk sa bopp, ndax yaa xam li nga wut si. Da nga soxla ay nit ñu la tabax hôpital, dañu naan da ngay dem ci ñële ñooy tabax hôpital, nga dem daje kilifa googu noonu sa biir hôtel, ngeen waxtaan. Boo leen d'accord, nga andi sa ministre de l'éducation, sa ministre de la santé, ñoom ñaar ñu toog ñu signé. Ñoom ñaar, après ministère bi poursuivre ko. Nga ne da nga war a signé nangam ci investissement, ñu ne nangam. Noonu lañ koy doxalee. Li Ousmane Sonko voyage mu def nii, muy voyage premier ministre, muy voyage président, voyage yëpp noonu la mel. Moom Madiambal bu fekkee Non, non, comprendre na ko.
Kon daa comprendre.
Dëdul dëdul.
Kon la moo tax moom yàgg naa dem, nee na ànd ak Abdoulaye Wade, ànd na ak
Ousmane Sonko mooy problème bi. Li ma la waxoon nii la Ndeya Ndeya mooy man mi maa la ko wax, nii lay demee. Man ànd naa ak ñaari yoon, dama la wax, man da seede la. Dama ànd ak ñaari yoon Abdoulaye Wade voyage.
Yow dama la bëgg wax ne
Dem sommet Nations Unies. Dama ne la sommet Nations Unies boobu ngay ànd ak président, daanaka jour yi muy jël parole rek ngay ànd ak ma dem Nations Unies. Soo ca paree, président bi ci ay visite boppam lay nekk. Li ko intéressé la, bu ko neexee mu dem seeti un concessionnaire de véhicule, ne ko soo oto yi damaa bëgg mu ñëw. Bi ñu nekkee Chicago, pour rappel, non, bi ñu demee Utah, Utah la je pense, Utah Jazz. Dañu dem, dañuy yóbbu ci benn entreprise boo xam ne fer bi muy defar plastique la. Parce que boobu noonu ñi ngi nekkoon ci inondation yi métti fii. Président Ablaye Wade dem di xooli ji, maanaam suñu bâtiment yi di daanu, nga xam ne ndox mi day lekk fer bi. Ñooñu defar fer boo xam ne place caoutchouc la. Dafay dëgër comme fer, mais caoutchouc la. Ñu dem foofu, waa ji du ñu ko won, ñu toog ni ci salle bi di waa ji du ñu won, defal démonstration fer bi ni ñu koy defee nangam. Mais yooyu noonu da nga bëggoon ne amul solo. Voyage yëpp noonu la. Ñoom voyage yi ñu ci ànd yi président wala premier ministre yëpp noonu la. Pourquoi yooyu voyage doon demee noonu, tey ñu ñëw ñu ne voyage bi warul demee noonu?
Kon Ousmane Sonko la.
Ndax Ousmane Sonko kese la. Mais yooyu wax yooyu moom jarul na ngeen ne de toute façon loo ci wax, nit ñi fekkee ñu ngi fi, nit ñi ko dund ñu ngi fi, après loolu moo lay weddi.
Voilà, Cheikh Omar Diagne, ñu jeexalee ko foofu. Moom nag ma ngay ñëw ci tappalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir gouvernement bi, xam ne tappale lañ fi nekkee. Dem na ba tudd ay tur sax, ay ministres yoo xam ne jàpp na ne que ne kat ñii liggéey bañ leen jox, wax dëgg fa neex Yàlla, nee nañ kat defuñu ko.
Waaw, Cheikh Omar day xam nga souvent nit ñi bu ñu ko di wax sax day mel ni acharnement. Man nag moom, man nangul naa ku nekk xalaatam ci penc mi. Man loolu moom ut ma ci am problème. Ni ko nekk mën nga wax say exprimer say idée, voilà, manière bi nga ko bëggee. Mais moom ci yenn jumtukaay lay sukkandiku pour wax ne tel ministre ak tel ministre amuñu résultat ci li ñuy liggéey? Moom siégé wul conseil des ministres, amul rapport bu génn identifier ministre yooyu muy wax, laajul information ministère yooyu noonu. Xëj na xamul sax ministère yooyu jumtukaay yi ñu leen jox pour ñu liggéey, xamu ko. Kon moom naka la mën a taxawee jël gouvernement bi ne ñii ñooy liggéey, ñii liggéeyuñu?
Tappalekat lañ.
Voilà. Léegi nag bu fekkee dafay basé wu ci li am ci mbedd mi, ci penc mi, dafa ci am ministère yoo xam ne dafay jur coow. Dafa am ministère yoo xam ne am na période boo xam ne bu ñëwee rek il faut ñu am coow. Hydraulique ak inondation, hydraulique ak koog yooyu, Cheikh Tidiane Dièye ci la bokk. Ma buuba agriculture ci la bokk. Yaa ngi dégg?
Tudd bëri na.
Énergie ci la bokk. Yaa ngi dégg? Pêche, yooyu yëpp ci la, maanaam ay secteurs yoo xam ne la tout le temps dafa Waaw, mën na nekk en ébullition.
Stratégique la. Voilà.
Bu yooyu boo fa nekkee, maanaam wax ji mën naa bari ba nga jàpp ne kii deful dara. Mais man loolu du ma ci basé wu. Du ma ci basé wu. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy yor kilifa gi, mooy moo leen tabb, di jot information yi war a jot yëpp, kooku bu ñu xëyee gis mu dindi nit, dinañ ne ah, kon kii am na lu sooxee ci liggéeyam, ah, kon kii liggéeyam baax na, kon kii liggéeyam, kon kii liggéeyam nanga. Mais fi ñuy waxee nii, man mënu ma toog dégg ñaar, ñett, ñeenti baykat génn ne jotuñu semence rek ma ne ah, ministre ba liggéeyut.
Ministre ba liggéey.
Ñaata baykat ñoo nekk biir Sénégal? Mu loolu du ma ko def. Mënuma ñëw aussi nga ne tel ministère, parce que ministère yi seen dayoo fu mu toll, noonu la seen koom di xaalis bi ñuy soxla di toll noonu. Est-ce que xaalis boobu ñu ngi koy jot? C'est la grande question. Ndax réew mi toll nañ jamono boo xam ne boo xamee état bi ni muy doxee, di am ay information, da nga xam ne l'état dafay korkoral, dafay serrer la ceinture, di def li nga xam ne mënta ñàkk, ndax réew mi amul xaalis.
Ndax
ndax loo fi liggéey fayee ko bor.
Sentir nañ ko.
Est-ce que ñoom condition bi moom xam na ko balaa muy gi? Léegi nag bu fekkee da ngay def ay attaque personnelle, ndax moom dafa ne, dama ko seetaan ak may ak Modou Awa, mu ne Am na ministre yoo xam ne jàppante naa ak ñoom, président arbitré, mu ñëw, président ne ko, mu ne ko texte bi laa ko teg, président ne ko defal sa liggéey.
Daaw. Defal sa liggéey.
Bu nekkee ministre yooyu mu amoon problème, ñoom la génn nii tey di jébaane, c'est la grande question. Ndax wax na ba seppi ministre de la pêche ne kooku moom mi ngi liggéey. Ci yenn base la teg ne kooku mi ngi liggéey? On sait pas. Wax dëgg fa Yàlla, on sait pas. Moo tax ma ne la nit ki da ngay am rek bonne foi. Léegi nag benn fi xam ne man du ma d'accord ak moom.
Mooy ban?
Moom bu nee bokkul Pastef, bu nee bokkul ci projet bi, ñu xam ne c'est un opposant qui parle.
Mais moom ci biir projet bi la.
Waaw, mais boo nekk ci biir projet bi, am na yoo xam ne àndul ak moom. Dafa am discipline de parti. Guy Marius, mënoon nga ma ñëw nga ne ma, xam nga ci Guy Marius, mënoon nga ñëw nga ne ma pourquoi Guy Marius génn ci mbedd bi wax ko. Boobaa dinaa la lim, boobaa nag du jaadu, ndax dafa am discipline de parti. Léegi bu ko waxee ci parti ba dégluwuñ ko, bu ko neexee mu génn ci mbedd bi wax ko. Mais bu fekkee da ngaa bokk ci parti, dafa war am discipline de parti. Mooy ko nekk lu la neex nga war a waxee ci mbedd mi, ndax dafa may instance yoo ko war a waxee. Soo ko waxee nag réglé wul, nga soo ko génn wax ko ci mbedd mi. Xam loolu la, d'accord. Léegi nag moom na définir position am. Mënoo nekk ci nguur, président bu voyagé nga ne voyage bi ñëw dem ay tappalekat lañu. Yaa ngi dégg? Bu ministre dafay acte nga ne liggéeyut, bëgg a ñël ñi la neex, ñi li dagan nga di ko daganal, li araam nga di ko araamal, yow selon yow say bëgg-bëgg. Man loolu du ma ci ànd.
Ba pare tamit li mu wax ci Ousmane Sonko, ba mu génnee xamle que ne kontaanu ci ñenn ñi seen liggéey. Moom nee na lan moo waral Ousmane ak dayo bi nga xam ne am na ko, doole nga xam ndax sa ndax gouvernement am la, lan moo tax maanaam daal.
Bi nga ko waxee fii, lan laa la wax? Man dama ne la c'est un avertissement. Yow pourtant sujet boobu créé nañ ko fii. Wax nga ko fii, man ne la Ndeya, Ousmane Sonko li mu def c'est un avertissement. Buy ñëwaat di wax day agir.
Mais dafa waroon am acte. Ba mu waxee Noonu.
acte lan? Ndeya.
Lendemain waroon nañ.
Ndeya, même dans une entreprise, soo fautee ne ko dañuy ñëw dàq la, dañ lay jox demande d'explication. Bu ñu la joxee demande d'explication, li nga wax bu convaincre sa administration, ñu bàyyi mu sedd. Bu leen convaincre, ñu jox la avertissement. Ñu ne avertissement yooyu bu matee ñàngam, bu la neexee nga dàq nit ki. Mais nekku nit ki de, nit ki ñëw na wax na.
Rek nga dàq.
Premier ministre li mu wax noonu, waxu ko ci mbedd bi de, conseil des ministres la ko wax. Ña la doon waxal ay ministres. Il faut nit ñi xam mbir mi ni mu demee. Waxu ko non, xam non, conseil des ministres dafay am rapport. Non, rapport boobu noonu day wax li premier ministre wax, li président wax, li yeneen ministres yi wax ci conseil bi. Rapport bi mu koy génnee. Rapport bi bu nee premier ministre wax na ministres yi nañu gën a andi rigueur ci li ñuy liggéey, administration bi nangam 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 nangam, mais mooy que ne wax na ko ñi mu ko war a wax. Léegi premier ministre day dem mu toog mu xool ba xam directive bi mu joxe ñu ngi koy respecté. Léegi bu ñu ko respecté wul nag, après mu jël ay sanctions.
Ay sanctions.
Mais noonu, mais noonu lay doxee di. Bu nekkee loolu kon jaratul ñuy toog conseil des ministres ko président na toog présidence rek, ministre bu ñu ci soxla wala téléphone nga ñëw nga réglé, nga réglé, ku nekk dem. Li tax ñuy toog en conseil di ko wax, c'est pour faire l'état des lieux. Moom def na constat am.
Wax na ko.
Et puis ña fa nekk mënu leen dàq, dafa mun dàq un ministre. C'est le président, président mooy dàqaate. Mais toog nañ ci kanamu président mu wax constat am. Ministre yi bu ñu demee ci seen direction yi dinañ ko régler. Bu ñu ko réglé wul nag, après sanction mun a am.
Voilà.
Ndeya, xam nga man li may bañ mooy, xam nga dafa am nit ñoo xam ne yoruñu monopole savoir, yoruñu monopole xam-xam. Yaa ngi dégg? Yow mi toog fële mën ngaa xam lu bari lu ñu xamut. Ces gens là waruñu nekk seen kàddu war a nekk am benn dimension ba am lu ñu wax ñu ne diw lu mu wax dëgg la, loolu amul fenn. Dañuy juum comme ñëpp. Léegi nag moom day politique, il est mu ngi dans le champ politique. Man dama ciy wax ba am sam benn copain bu mu woon naa ma waa non sa waay taalibe bàyyi la nangam, ma ne ko yooyu man new ma ci yooyu de. C'est-à-dire que réew mi ñun ñëpp dañ ko bokk. Bu man d'accord ma ni koy làqatu ci benn kër pour wax nangam, d'accord ma lii, d'accord ma ci. Politicien day politique, ci terrain politique la ñu nekk. Na assumer. Su fekkee dafay dem opposition, mu ne opposition la nekk. Bu defee da ngay nekk pouvoir, nga ne pouvoir nga nekk. Ndax moom en tant que ku bokk ci mouvance présidentielle bi, dafa war di contribuer ci luy jëmale mouvance bi kanam. Mais mënoo taxaw premier ministre dem seeti ay nit forum Davos, nga ne ay tappalekat lañu. Ndax yow te yow fi nga ko wékk rek mooy ñooñu dañoo gëm mondialisation te yow gëmuloo ko. Mais yow, c'est-à-dire que yow nit ki boo leen bokk sa loo leen gëm nga ne tappalekat la. Yow gëmal li nga gëm. Ne nga patriotisme nga gëm, gëm ko. Waaye jàppal ne kële mondialisation la gëm wala leneen la gëm, wàccee ko gëm bu ko taxi tappakal mu ngeen bañ a d'accord ci lépp. Mais man jàpp naa ne gënul nekk patriote Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu jugé ne moom war a dem wax ak ñooñu noonu.
Moom ay waxam da ciy génnee Sonko.
Waaw non, bu ko neexee Ousmane Sonko bu jugé ne dafa war a dem wax ak kooku noonu, na dem wax ak kooku ndax am na ay raison, ndax moom la ñu dénk. Mais yow mënoo toog ci biti. C'est que Cheikh Omar Diagne ma sax bu nekkoon président de la République du Sénégal, Sénégal de duñ defee 2 weer def banqueroute.
Déedéet, moom day avancé ak ni muy waxee nii.
Non, yow xanaa dégluwoo ko, moom nee na waruñoo génn dem ci kenn.
Waaw, mais non, mais moom gëm-gëm.
Réew mi bu ñu Yow moo àdduna bi léegi village planétaire la.
noonu lay doxalee réew mi.
Demlante moo lay may doole. Boo toogee suru ko dafa mel ni yow mu xëy nekk sa kër nga ne man dew ma marché, dew ma dara, doo am loo lekk. Da ngay génn dem ci marché bi nduggi, boo ñëwee togg. C'est-à-dire que réew mi fi mu toll, yow li nga soxla yoruloo ko, dafa am ñu ko yore. Da ngay dem nga xool ñooñu, xëj nañ am nañ la yow loo yore. Yow am nga suuf, am nga énergie. Yow li nga soxla mooy comme li ñuy wax les routes de l'acier. Yow am nga suuf, am nga énergie. Ñu ne Guinée am na bauxite, yow ñu ne Sierra am na fer, yow énergie nga yore. Yow doo leen wax yow seen bauxite, seen fer, ñoo leen fii, man ma jox leen énergie, boo leen ko toggee ñu jëriñoo ko. Loolu nga mën a def.
Ngeen collaboré wu.
Mais bien sûr, àdduna noonu lay doxee. Tey dem nañu Chine. Yi ñu fa fekk nekk dañuy jël seen xaalis di ko fi sotti, dañu am ay intérêt aussi ñoom. Xëy na ñoom soxla nañ suuf, suñu xaalis banque ci banque bi toog, xëy na ñoom soxla nañ fu ñu ko investir. Pour leen joxe ay garantie ñoo investir. War nañu usine bu war a monter ay bus yoo xam ne à gaz lay doxee, mais ñooñu ñu ko def dañuy wut si xaalis. Bu ñu nekkee bu ñëwee, bu ñu produire ay bus, yow nga jënd, Guinée jënd, Mali jënd, Sierra Leone jënd, keneen ak keneen jënd, kooku di ci gis bopp, yéen ngeen ci gis seen bopp. Réew da nga mën a enfermer sa bopp rek yow toog. Léegi nag bu nekkee moom day développer idée yooyu noonu, idée yooyu doxul. Ndax moom bu nekkoon président sax, moom tey moom Cheikh Omar Diagne dina xam ne li loolu levier yooyu du ko mën a def, ndax xam ne lu koy continuer.
Réalité bi moo koy rattrapé.
Voilà.
Voilà, mi ngi noonu Modou, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon, waxtaan bi amoon na solo lool lool lool. Mbégte la doon bokk ak yow bi di plateau. Mbay la nga lay tàggoog ñu doon bàyyi.
Waaw, mbégte bu ñuy bokk la saa su ne. Jarul muy gudd, temps bi mu ngi dem. Gars yi ñu ngi xaar waa Bayal beeg ñooñu ñëpp ñu ngi xaar pour enregistrer. Voilà, di nuyu suñu gars yi, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Bu wax ji bu baree suñu mata di la, bu baaxee nag suñu borom la. Di leen jox daje lundi incha allah.
Incha allah, merci beaucoup. Di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi ñi nga xam ne rek ñoo ñu doon ñëw bàyyi xel ak fu ñu munti nekk. Ay tamit di jaajëfal waa régie, Serigne Fallou ñu ngi koy jaajëfal ak Top Lay Diallo, Cheikhouna ak képp koo xam ne rek yaa ngi ñu bàyyi xel, yaa ngi ci régie ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di leen joxat daje ni ki lundi prochain incha allah bu 20h jotee.